Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi faral di topp Kennel gi TV. Tey ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci màggalu borom Touba gi, muy màggal gu tedd tombeeg 18 safar di alxames. Ñu feggoog sunu mbokkum taalibe di sunu magum taalibe di sëñ Xaadim Thiam. Sëñ Xaadim, ñu bëggoon laa laaj tey bis bu tedd bu màgg bi, lan nga yëg ci sa digganteeg sëriñ bi ak sa digganteeg dëkk bu tedd bi nga xam ne nii moom la ñuy waajalee màggalu borom Touba gi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Gannaaw bu ñu sante Yàlla julli ci sangu-sang yi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm. Di leen xamal leen daal bisub sëriñ bu mag bi, wax dëgg Yàlla suñu xol mbégte mi ñu ci yëg ak bi ñu ci sentir mënuñu ko sax wax. Suñu xol tooy na, sedd na, genn sedd gaay goo xam mënuñu ko sax expliquer. Wax dëgg Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa moom doon na koo xamante ni bi moom wax dëgg Yàlla tànki kanam rek la am, waaye amul tànki ginnaaw. Lépp lu mu jëfaloon borom bi, wax dëgg Yàlla ku ñëw ci bisam bii di nga xam ni kii tey la mu jëfoon tey perte ko. Kii rek moo jar a roy, kii moo jar a topp. Ku xool bisam bii, xool li xew fii tey, di nga xam ne Serigne Touba rek ay Serigne Touba, kenn du Serigne Touba. Ñun daal defuñu lu dul xol bu sedd daal. Moom daal mbégte mi daal sëñ bi li ma la bëgg a wax, foo ko takk daal moom wax dëgg Yàlla wees na ko. Ñi ngi ñaan jàmm bu baax ci réew mi nag, Yàlla def fi jàmm, defal ko mboolem jullit ñi fi teew ñëpp. Ku fi indi soxla Yàlla na ko Yàlla saafara, ku fi indi woon tawat Yàlla na ko Yàlla faj, képp ku am jafe-jafe Yàlla na suñu borom teggi problème yëpp ci barke borom bis bu tedd bi, ci barke alxuraanu karim. Te Yàlla nañ ko yàgg fekk ay ti bari, nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, kenn bañ a yàqu, kenn bañ a yàqule, kenn bañ a loru, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Yàlla na Yàlla nangul suñu ñaan, nangul ñu xéewali, jàppandil ñu lépp ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax.
Ñoo gën a kontaan. Kon ñu ngi feggoo kon sëñ Xaadim Thiam mi nga xam ne nii moo doon yëkkati kàddu yooyu. Waaye sëñ Xaadim, duñ la bàyyi te duñ la laaj natt yi nga xam ne nii sëriñ bi bu bis bi musaana teew di door muy tegoon natt ngir suñ jëmm yi. Tey sëñ bi jël bis boobu def ko bisub cant. Lan nga yëg ci diggante natt yooyu sëñ bi doon xaar ba suñ borom teggil ko natt yooyu mu doon tey bisub cant suñ diggante ak moom?
Waaw, maanaam natt yooyu ko Yàlla tegoon tey lépp tey mi ngi nii tey li mu ko fayee gis ngeen ko. Ndax wax dëgg fa Yàlla la mu sonnoon lépp tey ji ñëpp a ngi gis li mu sonnal borom bi, xam nañ ni ki mu sonnal rek moo jar a sonnal. Ndax Sëriñ Bamba jëfam yëpp ci àdduna passé wul lu dul Yàlla ak Rasulullaay, ñoom ñaar rek la xam, xamul keneen ku dul ñoom ak alxuraanu karim, loolu rek la taxaw xasaay xasaaytam yi. Waaye bisam loolu mu doon daj tey, coono gam doon daj tey, lu mu metti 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 tey ku ñëw ci bisam bi tey di nga xam ne Sëñ Tuubaa mii rek moo liggéeyal boromam. Te wax dëgg Yàlla ku liggéey di nga fayu, te suñu borom fay na ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi kontaan bu baax di sant bër, wax dëgg Yàlla jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kon yéen ñu doon faral di topp Kennel gi TV, kon sëñ Xaadim moom la ñu àndaloon mu dëkk ba Thiès, ñëwoon fii doon joxel yéenam ci digganteem ak sëriñ bi ak bërëb bu tedd bi ak màggalu borom Tuubaa. Kon sëñ Xaadim jërëjëf.
Waaw, yéen tam di leen ñaanal seen télé bi Yàlla barkeelal ko, yokk ko ba ngeen yëg ko, yokk ko ba yëg ko bu baax a baax ba mu nekk ay télé télé télé.
Tey moom xam naa ne xol yi fees nañu, mbég mi moom mën nañ koo natt rek, waaye kenn mënul xam fu mu yem. Waaw, li sëñ Muntaxa waxoon daal, sëñ Tuubaa kenn la, te kennam gi moom mooy fi ko sunu borom jaarale, jaarul fa kenn. Waaw, loolu mooy tax mu doon kenn. Waaw, te wax ko it du ci yàq dara. Waaw, kon ñun murid dañoo war a kennal sëñ Tuubaa, gëm ko, wóolu ko te doyloo ko adduna ak àllaaxira bi ñu jëm.
Barke borom Tuubaa. Kon sëñ Fallou, yow tamit looy sof ci waxu sëñ Ngom boobu ngir sëriñ bi moom kenn la, jëfam ji wane na ko, ndax kenn ku ne am nga ay yitte yoo xam ne nii bu dul woon bis bi doo ko bàyyi ngir sëriñ bi, waaye nag natt nga sa bopp ba xam ne sëriñ bi defal na la loo xam ne nii bu woote woon ni nañ fi sax dàkk, fi la ñuy sax dàkk te kenn du fi jóg. Kon sëñ Fallou, lan nga yëg ci bi nga accès ci dëkk bu tedd bi, gis mboolem murit yi kenn ku see ñëw di feeñal yéeneem, jël alalam, jël léppam delloowaat ko sëriñ bi nga xam ne ni moo ko jébbaloon? Barke borom Tuubaa.
Sëriñ bi loolu liñ ci wax yomb na, mooy jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Rafal. Jëwriñ sang bis bii day mooy suñu ñun murit, mooy suñu mbég. Lépp lu ñu am ci àddina ci bis bi lañ ko amee. Maanaam yow bis bi dootul nekkati lu ñuy wax, maanaam lu ñuy gis la, parce que bu njëkk dañ ko daan expliquer, mais léegi dañ ko comprendre. Amatul murit, amatul tijaan, ñëpp bu bis bi ñëwee ñu ngi fëx wuti Touba ndax wuti seen ngëneel, parce que xam nañ ne képp kuy doomu aadama xam nga ni bis bi sa njariñ la, boo ko gisee ak boo ko bëggee ak boo ko bañee. Bis bi de sëñ bi ñu ngi sant Serigne Touba baax a baax a baax a baax, di wax sama mbokk taalibe yi lépp loo xam ne yéene nañ ko te bëgg ko te mu tëwoon ñu bay boo ñu fas ko. Man de biir na ma ne lu fi waay fas tey, ndax Serigne Touba du waxantu sëñ bi. Serigne Touba neexul rek mu bi jël xalimaam di bind. Ku ne xam na ni képp koo xam ne bàyyi noonu nañ la sa kër ñaari fan, sant Serigne Touba te xam ne Serigne Touba moo jar a sant. Ñun de lépp lu ñu am ñun taalibe Serigne Touba yi, Sëñ Touba tax, ginnaaw Yàlla yonent bi Sëñ Touba tax. Sëñ Touba lañ gëm tey, moom lañ gëm suba, te bu ëllëgee moom lañ gëm. Yàlla nañu Yàlla suñu xéwal gëm loonu Serigne Touba ci barke Serigne Touba. Man daal sama xol dafa fees, mënatuma wax. Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, kon ñu duñ dem te duñu feggoog sunu magum taalibe, ñu fekk ko ci barab bu tedd bi, barab bu màgg bi, Baye Talla Ka.
Mu gis ni war naa feeñal yéeneem ci liggéey bi nga xam ne ni mboolem mbokki taalibe yi ñu ngi koy liggéey, te mu war a soññi mboolem murit yi, surtout ñun ndaw ñi nga xam ne am nañ yéene te bëgg a sóobu ci liggéeyu borom Tuubaa gi. Mu dajeeg ñun bëgg a am ay kaddu yoo xam ne dina ko sànni ci lu jëm ci màggal gi, jëm ci kennub Serigne Touba bi, jëm ci ab taalibe lan la war a def digganteem ak Serigne bi ba mel melokaan boo xam ne nii Serigne bi bu ko gisee gàttandu ko mu am li mu bëggoon ci Serigne bi. Mbaye Talla, kon waa Kennel gi TV ñu ngi lay dalal di la wax ahlan wa sahlan, barke borom Touba.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëriñ, maanaam la ñuy wax ne borom Touba, ndax bu ñu nee sëriñ bi dañ koy wooyee ñeneen ñu ni sëriñ, ñu leen sëriñ bi. Bu ñu nee borom Touba nag ñëpp xam ne moom kenn dong la, muy borom Touba. Waaw, la waa ji waxoon ne ku dajul Bamba dajoo, waaye ku dajul Bamba dajoo. Sëriñ borom Touba nag bi ngay mën a waxee ni kennal ko rek, ñi ko fekk ñi ko wuyu si woon ñoom ñëpp ay kàngam la ñu woon ci wàllu xam-xamu alxuraan, ndax ñu mokkalal alxuraan ba mokkalal ko ay nit la. Ndax ku mel ni sëriñ ma ñaaw si la mu siiw mu kàng ma la sëñ Moussa Ka wax, ba woon na ay daaraam ne Bamba ñaag ma, Bamba tas daara ya defal ko dëru, boole ko kii murit mu gën faa waaru. Te moom jàppoon nañu ni ku mokkal alxuraan dañ naa la ndax kër sëñ ma ñaaw si la nga mokkale, te dafa mujjoon bàyyi lépp dem fekki sëriñ Touba. La ko waral mooy jàng na alxuraan ba mokkal ko, mokkalal ko ay nit. Lépp luy xam-xamu sariya xamoon na ko ba géeju ci, ba géejuloo ci ay nit. Waaye ba mu demee, ba mu joxee, ba mu demee daal ba jëbbal sëñ bi boromam, ci la door a àgg ci boromam. Ba boo def taalibeem, boo mooyee yàlla, bu xoolee say bët xam ne yow mi da nga koo mooy, mu xam fa mu koy jaare ba dindi ko. Te ba mu defagul, joxagul boppam sëñ bi, loolu yëpp nekkul woon ci moom. Ba muy àgg joxee sëñ bi nag la àgg boppam nag la àgg ci suñu borom. Kon sëriñ bi moom fa mu nekk moom yàlla moog yàlla rek ko xam. Kon kooku kenn la rek la. Cheikh Issa mi nga xam ne mooy sama wasila, Cheikh Sidi, sëñ Sidi Bassirou Dieng di sama sëriñ, moo ma tarbiya. Ah, Cheikh Issa ku ne xam na cëram ci sëriñ Touba. Cheikh sëriñ ma sëñ Daaru Assane Ndiaye noonu, maam Thierno Fati kenn waxatu ko. Kon ki sëriñ ñooñu doon kenn ku ne doy na sëkk. Maanaam mag ñi ndax daawuñu doxal di tudd turu sëñ bi lu bari, ndax dañoo amoon ñu ne seen kanam ñu doy sëkk jaaxal leen. Njabootuk sëriñ bii nag nga xam ni moom ñoo nekk fii tey, sëriñ bi moom dane sakartuhu inda firaaxi yal isaab jaaloo kulliyati xëyri isaab. Ba mu ne jaaloo nag mbooleem sama mooy njabootam gi, waaye kulliyat yi mooy ñëpp ñu aju ci moom. Nee na bu ëllëgee du ñu gis lenn lu leen di ragalloo, xëy dañ dugg àjjana ci lu àndul ak ab isaab. Loolu nag la koy indi mooy cant. Cant gi mu woote ñu xam lan mooy cant, ndax dana am dañ leen xat man ne bi tawhiidi wal fiqhi wa tasawufi wal majidi. Ak cant dëgg dëgg mooy ragal yàlla. Kon sëriñ bi dafa ku ñëw nga ànd ak gëm yàlla te ragal ko, ndax foofu la loolu moo di cant. Moo ni am daan ak cant ñeel na ka nga xam ne xat man na xéewale na bi tawhiid ci tawhiid. Képp koo xam ne ragal nga yàlla daal, nee na ak cant ñeel na la. Wal fiqhi ak xam-xamu fiq bi tax nga xam xam-xamu, nga am nga xam xam-xamu sariya ni koy jàmme yàlla. Wa tasawufi ak tasawuf almajidi bu tedd bi, ak itam tasawuf bu tedd boo xam ne bi lépp lay def yàlla rek ay tax di ko def, mooy al ihsaan rek. Bu ko defee ñu xam ne kon lii sëriñ Fallou mi wax ne sëriñ Touba bindul woon rek, waaye dafa bindoon bëgg képp koo nga xam ne kii xale bu góor nga, ndax ñëpp ci xale la ñuy jaar door a nekk mag. Moo tax mu ne yaa ma'shara subaani in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluman ala amal. Yaa ma'shara subaani, yéen ndaw ñi, in xiftum dem ragal ngeen xajal gàcca, fa xaddim na ngeen jiital ta'alluman xamlu, na ngeen jiital lépp lu ngeen def ngeen xam ko. Kon nag ndem téere yaa ngi fi, te ku jàng xam, te jàng léegi yomb na, nañu jéem a gëstu pour xam. Waaw, loolu daal lañ taalibe yi war a fas yéene. Te sëñ Muntaxa itam yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Sañ nañoo nag, yàlla moom mooy dogal, waaye sañ nañoo ñaan yonent yàlla noo fan woon mu amoon, nun nu tàllal suñuy loxo suñu borom ñaan mu am ko, ndax sañ nañ ko, ndax yàlla suñu borom kuy ñaan la. Waaw, kon yàlla na ko suñu borom may fanu yonu fanu yonent yàlla nooxu wa. Sëñ Bassirou Abdou Khadir mi nga xam ni moo nekk porte parole am ak ñi nga xam ne ñooy magam yi nga xam ni doyloo nañu ko ñoom ñëpp, yàlla na ko suñu borom moom itam dolli wér te kattanal ko, musal ko ci cet bi jaay Seydi Wara, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ndax sëñ Abdou Khadir kat nee na jàmbaar amul kun dimbalee am, kon yàlla nañu suñu borom boole dimbali. Waxtale naa kulla baabin kunta fatihahu lisaani min xayrati yàlla.
Jërëjëf. Ah, kon yéen ñi doon topp Kennel gi TV, kon dégg ngeen waxtaan bi, maanaam am na amanti na solo ngir fànn yi nga xam ne nii soxla woon nañ ko lépp ci ngir taalibe war caa jëriñoo. Moom indil nañu fànn yëpp.
Kon li ñu def mooy topp ko rek ngir ñu mën caa jëriñoo. Kon yéen ñi topp Kennel gi TV, ñu ngi leen di jox ci yeneen i barab ba si. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.